Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, rawatina ci 15 fan yu mujj yi. Ñu ngi ci ndokkeel, di ñaan suñu Borom defal ñu tawféex bañ àggale ko ci jàmm te mu nangu koor gi te ñu jëlee ci ak ragal Yàlla. Di nuyu ak a ndokkeel ak a ziar Cheikh Ahmadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom defal ko gudd fan lool ak wér, ba naa li nga xam ne am na ko te fas yéene koo defal islaam, sunu Borom defal ko ci lu kawe njortam ak ni mu ko bëggee, dañu ànd ko ak moom. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoonu noonuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji, di ko ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy amal fii ay waxtaan ngir fàttalinteeg nit ñi seen diine, jàngatanteeg ñoom loo xam ne dana leen jëriñ àdduna ak alaaxira, boole kook dog yi nga xam ne danañ ko amal fii ci jumaa ji. Waxtaan yooyu nag boobaak léegi ñu ngi koy def, di ci ànd ak ay woroomi xam-xam yooyu. Ku ci nekk rek bi mu ñëwee indi na fi bind boo xam ne ku nekk mi ngi ciy jariñu ba léegi. Tey jii it nu fas yéenee àndaat ak yéen ci jotaay yu am solo yooyu yi nga xam ne danañ ko baaxoo def, muy indi ab tomb boo xam ne bu yitteel nit ñi la, ci suñu dund gi lay aju, muy jumtukaayu jokkoo yi, muy wasaa'ilul i'laamiya. Ndax ku ne xam ne rek ba nii ñuy àddoo rek nit ñi dañu mën a teewlu, loolu ñu ngi koy jaarale ci jumtukaay yooyu yi. Kon jumtukaay yooyu lu am solo la ci doomu aadama, ndax moo koy may mu mën a dox ay jéego yoo xam ne bu ko doon jéem a dox ak tànkam dana yàgg lool. Kon solo soosu mu am, nga xam ne koo gis rek ci nit ñi mi ngi jëflanteeg jumtukaay yooyu yi, muy jumtukaay yu jokkoo yi, muy moyen de communication yi. Kon nag dana baax, ginnaaw mënuñ koo ñàkk a jëfandikoo, ñu xam nag mooy lan ak nan lañ koy jëfandikoo, ak ndax mën nañ cee loru, ndax mën nañ cee jariñu. Bu fekkee mën nañ cee loru, nan la ñuy fexe ba duñ ko def ak yan mooy lor yi. Bu fekkee mën nañ cee jariñu, nan la ñuy jaar ba jariñu ci, ndax day mel ne paaka ñaari boor la. Loolu yi kon solo soosu mu am ci doomu aadama nga xam ne mënta ñàkk, day baax kon ñu jàngatante kook yéen ba indil leen ci ay bind yoo xam ne danañ xam nan lañ koy jëfandikoo ba njariñ yi rek di ëpp ci lor yi nga xam ne mën nañu koo jural. Loolu moo tax nag ñuy jox ko boroom xam-xam boo xam ne ku xam-xamam yëngu ci wàllu yi la, muy Sëriñ Amdi Moustapha Mbacké, di koo xam ne ci doomi dëkk bi la, fi la jàngee alxuraan, jànge fi xam-xam ba am ay lijaasa, ci la fi bàyyi ko dem réewum tugal, Paris, ngir yokk am njàngam ci Lille, def fa ay yaatal fa yoon wi tamit, di kuñ xam ci daayira ba, muy boroom xam-xam boo xam ne buñ ko joxee tomb bi ñëpp danañ ci rafet njort. Doy na rek ci wasaa'ilul i'laam yi, moyen de communication yi, ni mu mën a def ci doomu aadama. Jàpp naa ne ñu bari xàmmee nañ ko ci bi mu naan Sëñ Tuubaa ko Sëñ Tuubaa de moom ku baax la. Loolu ci jaar jumtukaayu jokkoo yi ku ne koy gis bis set, moom mii moo ko doon wax. Kon loolu yi day wane ne rek saa su ne nit ki mën naa dem foo xam ne jumtukaayu jokkoo yi moo ko fay yóbbu te xëy na tànkam du fa dem. Kon ngir bañ a guddal rek, moom lañu war a fas yéenee ànd ak tomb bii, ñu may ko nopp te teewlu ko, di ko ñaanal suñu Borom defal ko tawféex ba ni mu ko bëgg a indee, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam. Dana ñëw nag xamal ñu lan mooy jumtukaayu jokkoo yi, muy communication mooy lan ak fan la jaar, ndax mag ñi niñ daan communiquer ak jamono ju yàgg ja ak léegi ndax ñoo bokk, ak nan lañ ci mën a jariñoo, yan njariñ la am, waaye it lan lor la am ak yan jeexit la am. Waaye it communication ci suñu société bii, muy fi ñuy dund, nu mu mel ak jikko yim indeek yim yàq ak yim defar, xëy na yooyu yëpp. Ngir bañ a guddal, buñ ko joxee nopp incha allah danañ ci indil lu gën a leer. Kon suñu Amdi Moustapha, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillah ak Sëñ Tuubaa. A'uudu billahi min mayli li ghayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawin nawalil wali, wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah.
Xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad, jërëjëf ci ubbi gu matale googu. Xëy na doon na doy rek ñu ne as ndongo su xeebu koo xam ne ci murid yi rek la bokk ci ubbi gi. Di ñaan Yàlla suñu Borom liggéey bi ñuy defal Sëriñ Tuubaa mu gàttanduñu ci te nangul ñu ko ci baaxuk Sëriñ Tuubaa gi. Ñu ngi am mbégte bu baax nag ci jotaay bi, di ndokkeel mboolem jullit ñi ak fuñ mën a nekk ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne sëñ bu mag bi waxoon na: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Weer wu tedd wu màgg woowu, yaa shahra rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri daatil fadli war raxadi. Weer wu tedd woowu bu teewee, ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp, waaye itam di ci ñaanal mbooleem jullit ñi fu ñu mën a nekk jàmm ak tawféex ak ndimbal lu bàyyi ko fa suñ Boroom. Di ci jiital nag ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ne mooy kilifa yi murid yépp, te mat kilifa sëkk, doy nu sëkk kilifa nga xam ne ñeewuñ ci kenn. Ñu ngi koy ñaanal suñ Boroom mu gën koo yàggal te gën koo dëgëral. Di ndokkeel bu baax ci jotaay bi nag sunu sëriñ di sunu waajur sëriñ Afiya mi nga xamante ne moo jiite daayira Muqaddamatul Xidma ak mbooleem waa daayira bi yépp, ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am nañ ko ci diirub koor gi, ci bind yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fiy jàngale. Loolu ci njëlbeen jàpp naa ne lu ma mënta ñàkk rafetlu la, ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, nga xam ne jotaay yu am solo lañ fiy def, mu nekk daanaka ab université boo xamante ne ngoon gu jot dana am ku fi jaar joxe ab bind, nit ñi mën cee jëlee lu leen amal njariñ di ko jariñoo. Loolu jàpp naa ne lu mat a kañ la, lu mat a rafetlu la. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ñaanal suñu Borom mu doon leen ci taxawu. Ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee, tey ñu ngi war a waxtaanee tomb bu ama am solo ci askan wi, ci pénc mi, ci mbooloo mi, waaye ci kenn ku nekk nag ci mbirum boppam. Da koo amal solo boppam soo xamante ne kenn fekk ko ca, nga xamante ne moom rek jaroon na mu toog waxtaan ak boppam ci yëf yi, nan la ciy dundee ak nan la ci war a doxalee, wala mu wut kum ci waxtaanal, mu yee ko ci wala mu xelal ko ci mbir mi nan la ci war a doxalee. Kon jàpp naa ne mooy solos tànn tomb bu ni demee di ko waxtaane fii, ndax day mbirum kenn ku nekk ci ñun, ginnaaw bu mu nekkee mbirum mbooloo mi yépp, ginnaaw bu mu nekkee mbirum pénc mi, ndax kenn ci ñun muccul ci lii ñuy bëgg a waxtaan. Benn mu nekk ci koo xamante ne moom ci ñi koy doxal la bokk, wala mu nekk koo xamante ne ci ñi ñu koy doxal ci kawam la bokk, waaye kenn mucc ci. Moo tax jàpp naa ne ci tomb yi gën a am solo ci ñu tànn ko waxtaanee ko ci la bokk. Al wasailul i'lamiya bayna al ijabiyaati wa salbiyaati, loolu mooy tomb bi ñuy waxtaane. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir mën a jokkoo wala ngir mën a tasaare ay xabaar, lan mooy li ci baax ak lan mooy li nga xamante ne day jur ay lor. Bu ñu noppee ne ni ko Sëñ Blaat waxee ci tomb yooyu, danañ ci jaar leeral ko. Waaye ci njëlbeen ñu xam ne solos waxtaanee li ñuy wax al i'lam, mooy communication wala média, day lu am solo lool. Bokk na ci li tax mu am solo ci sunu réew mi ñu nekk, dafa bokk ci àq yi nga xamante ne ku dëkk ci réew mi, ñi jiite réew mi dañ la koo ameel, war la koo sàmmal, mooy yow dañ laa war di xamal li xew fi noonu. Loolu àq la ci ku nekk ci ñun. Ci buñ sukkandikoo ci sartu ndeyu réew mi, dafa wax ne mi ngi ñaax wala droit la wala day garanti kenn ku nekk ci ñun mu am àq ci jot liy xew ci réew mi. Loolu moo tax ñi jiite réew mi sañu ñoo ñàkk a jokkoo ak di wax ak ñiñ seqal réew mi liy xew ci biir réew mi faw, ndax nit ñi dañoo am droit à l'information.
Loolu ci droit fondamental yi la bokk. Loolu moo tax sax xëy na am na ay yu bëree bëri yoo xam ne ñu jëf état bi di jëfandikoo, mooy nguur gi di jëflante ak ñi nga xamante ne ñoo yor média, li ñu ciy jëflante ak ñoom xëy na lu ci bëri ci loolu la sukkandiku. Mooy tax ñuy gis ku mel ne président de la république mi nga xam ne moo jiite réew mi, muy tànn ay bis yoo xamante ne da koy jagleel ñi nga xamante ne ñoom la jiite, taxaw di leen leeral fi mu fekk réew mi, fi réew mi toll ak fi mu jëmee réew mi. Doxalin yooyu muy doxal sañu koo bañ a leeral waa réew mi. Ki nga xamante ne moom la jiital itam ci boppum ñi jiite réew mi, muy ki jiite jëwrin yi, moom itam day am warteef ci dem ci ngombalaan ga nga xamante ne fa la ñi teewal réew mi nekk, muy Assemblée nationale, di leeral ña fa teewal réew mi, waaye di ca jaar di leeralaale waa réew mi li nga xamante ne moo xew ci réew mi ak li réew mi jëflante yeneen réew mi ak yu ci aju. Jokkalante booba day àq ci waa réew mi ñu jot ci, moo tax faw ñi ci jiite itam di ci war a taxaw. Loolu mooy liy wane ne solo tak waxtaanee li nga xamante ne xëy na kenn ku ne àq la ci ñoon, na nga cay jotee ak nañ la koy jotalee. Jàpp naa ne loolu lu am solo la loo xam ne war nañ ko waxtaane. Buñ ko xoolee ci niñ ko tëggee nag ci tomb yi, bu soobee Yàlla niñ ko bëgg a jaarale mooy niñ tëggee tomb bi noonu rek la ñuy tëralee waxtaan wi, mooy al wasail al i'lamiya bayna al ijabiyat wa salbiyat. Mooy danañ waxtaane lan mooy i'lam ci boppam, maanaam i'lam, communication wala média, buñ ko mën a waxee noonu. Lan moo tax ñuy wax al wasail al i'lamiya, di boole ñaari baat, ak lan mooy ijaabiya ak lan mooy salbiya. Noonu la ñuy nar a tëralee waxtaan wi ci tomb yi Sëriñ Abdul Ahad juñu ci njëlbeen gi, noonu lañ ko defee. Bu ñëwee ci baat bi, daanaka duñ ci taxaw lu bari, lu gën a bari, ndax jàpp naa ne am na leneen lu ñu gën a yitteel ci waxtaan wi ci taxaw ci ay baat. Baat yi ni mu ñëwee ci gëstu bi, jàpp naa ne kiy jàng am mbind mooy gën a soxlawoo di dellu ci baat yi. Waaye lii tax mu amal ñu solo ci ñu leeral ko fii mooy aaya ak ahadis ak waxi Sëriñ Tuubaa yi ñu war a dellu, baat bii dafay ñëw ba war ñoo mën a may ñu lëkkale koog lii ñuy waxtaan. Moo tax taxaw ci baat bi am solo. Suñ waxee al i'lam, dañuy wax ne mooy bokk na ci baat yi mu tollool ci arab. Dañuy wax ne mi ngi jóge ci alama. Alama dafa bokk ci muraadifam yi, mooy baat yi nga xamante ne ñoo tolloo bokk lu ñu firi ci arab, li ñuy wax ablaga. Ablaga dañ ci jëlee al iblagh. Kon da ngay xam ne am na ñoo xamante ne seen mission bi leen Yàlla yónni woon, benn mission dong la, mooy al iblagh, mooy balaax. Kon loolu moo ñuy amal solo ñu taxaw ci toob ci baat yi, ndax dañuy mën a yóbbu ci ñu lëkkale ko ak yi nga xamante ne mooy texte diine yi. Kon mooy jotal rek, jottali dara wala jotal dara aw nit bañ xam ko. Loola ak noo ko mën a defee, da nga koo bind, da nga koo wax, wala da nga koo misaal. Misaal mooy dessiné, da nga koo dessiné. Loo ci mën a def ba aw nit mën a jëlee ab risaala, ab message ca la ngay wax rek, loola communication lañ koy tuddee, al iblagh lañ koy tuddee. Bu ñëwee ci ni nga xamante ne noonu la ko boroom xam-xam yi yëngut nag ci wàllu communication dëgg, ñoom niñ koy firee, dañuy wax ne al i'lam bu ñu koy wax mooy ay jëf la yu ñu dajale yu bari yoo xamante ne mi ngi aju ci benn mbir, mooy benn xew-xew bu am, ñu jël xew-xew booba togg ko ba mu ñor, am ñuñ ko jox na nga xamante ne noonu lañ koy gën a déggee. Loolu mooy amaliyatul axbaar wal maalumaat, mooy lii journaliste bi di def, ki nga xamante ne mooy yëngu ci kii, mooy collecter, traiter ak diffuser. Mooy day dem jël fa xibaar bi, waaye togg ko, tàggat ko ba ñi nga xam ne ñoo ko jot ni mu leen ko bëgg a jotalee. Bu noppee nag mu door leen koo jotal. Loola buñ koy firi, loolu rek dana ci doy. Jàpp naa ne itam bokk na ci li am solo ci njëlbeen gi, ci ñu xam, ñu am ràññee ci baat yi ñuy jëfandikoo ci biir waxtaan wi, mooy ñu ràññee diggante média ak presse. Ni ñu leeralee baati arab yi te duñu ay arab, jàpp naa ne am na solo lool ci ñun li ñuy gën a jëflantee sax, ci li ñuy gën a jëfandikoo wala baat yi ñuy gën a dégg, baati tubaab bi la gën a doon ci baati arab yi may leeral.
Moo tax leeral ci njëlbeen lan mooy média ak lan mooy presse, jàpp naa ne lu am solo la ci laytaayu waxtaan wi. Média, niñ koy firee, li muy wundu mooy léppi tasum xibaar la ñuy woowee média. Jumtukaay yeeg caméra yi, mooy jumtukaay yi ñu jëfandikoo yépp, ak ñi nga xamante ne ñooy jëflanteeg jumtukaay yooyu, mooy ñooy taxawe ñooña, ak ñay wax ak ñay bind, ñoom ñépp boo leen boolee ñoom la ñu tuddee média bi. Ñooñ ñooy waa média bi. Média kon mooy lépp loo xamante ne rek dafa aju ci lu ñuy wax wala lu ñuy bind wala jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ngir jël ay wax wala jumtukaay bu ñuy jëfandikoo ngir tasaare ay wax, loola lépp ci média la dugg. Moo tax suñu téléphone yi di mën a dugg ci waxtaan wi ñuy waxtaan, ndax dafa dugg ci wàllu média. Suñu waxee presse nag, presse mooy xabaar boo xamante ne dañ koy tasaare te di ko bind. Bépp xabaar boo xamante ne dañuy jëfandikoo bind ngir tasaare ko, xabaar boobu la ñuy woowee presse. Moo tax boo xoolee ñi nga xamante ne li ñuy gën a woowee presse sax dañ ciy dolli baatu bind, mooy la presse écrite la ñuy wax, mooy xabaar yi nga xamante ne dañ koy tasaare te di ko bind. Moo tax presse moom moo gën a tënku média, média moo gën a yaatu, ndax presse daa dugg ci biir, ndax presse xeetum tasum xibaar la, xeetum tasum xibaar la. Te média nag mooy jëmmi tasum xibaar gépp li ko wund. Moo tax ñuy wax la presse écrite mooy journal yi génn, mboole yi nga xam dañuy génn par bis, yi nga xam dañuy génn par ayu bis, yi nga xam ne dañuy génn par weer, wala yi nga xam ne dañuy génn par xaaju at, wala yi nga xamante ne sax at ba at la ñuy génn, wala yi nga xamante ne par xew-xew ba xew-xew sax la ñuy génn, saa yu ñu yëgee ne aajo am na, yooyu yépp ñuy bind di ko génne di ko tasaare, loola lépp ci presse la dugg. Waaye ñoom ñëpp boo leen boolee ñu sóobu nag ci biir li ñu woowee média. Jàpp naa ne kon loolu dana am solo, mooy tax bu ñu waxee lu jëm ci wàllu jumtukaayu xarale yu bees yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun mujj nga nekk ab taskatu xibaar, te mën naa am sax yëgoo ne yow ab taskatu xibaar nga, la ñuy dugal ca loola ñun mooy média moo yaatoo noonu, moo tasaaroo noonu. Ki nga xamante ne mooy def activité bi nag moo koy def, mooy jëfandikoo loolu. Ñun li ëpp kuy wax ñu lay diglu rek, li Sëñ Blaat waxoon ne yonent moom ku Yàlla bu bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla yónni ko ci yonent bi alayhi salaam la yem. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi wax mbooloo di la diglu, ab yonent nga ca ña ngay waxal. Loola mooy ballix balaax gi ñu doon wax léegi, iblaax gi ñu doon wax léegi, mooy képp koo xam ne yaa ngi jotal ay kaddu, aw nit di la diglu, na nga jàpp ne boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi def mbirum média, yaa ngi def communiqué, yaa ngi def taxawaay boobu noonu mooy i'lam, yaa ngi def i'lam. Masalan kii xutba, imam bi xutba war a taxaw fii ci minbar bi di ñu xutba, jamono bi mu koy def moom mi ngi def i'lam, li muy def i'lam la tudd, mooy day communiquer. Waaye pour communiquer ak ñun, li muy jëfandikoo ngir communiquer ak ñun, loolu moo ñuy indil, moo ñuy dugal ci ñaareelu baat bi tënk waxtaan wi, te mooy alwasila, mooy jumtukaay bi. Li muy jëfandikoo ngir waxtaan ak ñun moom imam bi jottali ab xutbaam mooy li ñu woowee microphone, mu kabaraatu sawt yi nga xamante ne moom mën naa wax nag loo xamante ne ku ko jege moo ko waroon dégg 1 mètre wala 2 mètre, waaye ku ko soree lu tolloog 500 mètre di ko mën a dégg. Dafa jëfandikoo ab jumtukaay. Jumtukaay boobu ñuy jëfandikoo moom la ñuy wax alwasila, mooy bu ñu waxee wasaayil i'laam yi, mooy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir tas xibaar wala jottali ab xabaar, loola jumtukaay la. Kon micro bi muy jëfandikoo jumtukaay la. Caméra bi ni sëñ Blaat doon wax léegi, ma jàkkaar lool mu may jël, moom ci boppam du taskatu xibaar, waaye jumtukaay la ngir tas xibaar, mooy wasila la, support la bu ñu mën a jëfandikoo ngir tas xibaar. Bu ñu weesoo ci yooyu, mooy am na ay banqaas yu séq tasum xibaar wala jottali ab xabaar. Anaasir yooyu boo ko xoolee juróom ci lay sukkandi, ci lay juróom lay toll. Bi ci njëkk mooy jëmmi nit kiy def tasum xibaar bi moom ci boppam, mooy kiy jottali xibaar bi, imaam la buy xutba wala ab journaliste la wala ab animateur la wala noo ko mën a tuddee, waaye jëmm ji taxaw Di jottale xibaar bi ku ci mënta ñàkk la moom. Ñaareel bi mooy li muy jottali, mooy risaala bi, information bi muy jottali jëm boppam, moom itam ci yi mënta ñàkk ngir ab communication mën a nekk ci la bokk. Mooy kiy xutba am na thème boo xam ne ci lay xutba tey: dama bëgg wax nit ñi nañ ragal Yàlla, dama bëgg a soññ nit ñi tey ci ñu fonk julli, dama bëgg a soññ nit ñi tey ñu xam koor gii kat waxtu la, jamono la boo xamante ne war nañ ci mën a góorgóorlu ci yokk seen njàngum Alxuraan, ci def ko ab yóbbal, mu nekk yóbbal bu leen di tax a ragal Yàlla ba bu ñu waroon a aji fa inna ghayra zadi taqwa. Tey ci loolu laa bëgg a soññante ñoom. Loola mooy contenu, mooy risaala bi muy jottali. Loola ci banqaas wala ci yi mënta ñàkk ci ab communication mën a nekk ci la bokk. Ñetteel bi mooy jumtukaay bi muy jëfandikoo ngir jokkoo ak nit ñi. Maam day jël ab micro wala day jël ab caméra wala day jël ab téléphone wala lu mu mën a jël ngir jëfandikoo jumtukaay boobu ngir mu mën a jottali loola ca nit ña. Loola jumtukaay boobu bu mënta ñàkk la. Jumtukaay yooye nag xalima ak këyit da cee bokk. Mooy ndax dama koy bind nit ñi jot ci. Bind nag léegi mën sa koo def te doo yor xalima, ndax ñun ñëpp bis seen ñu bindante ci ay mbir yu ñuy bës rek ci suñu téléphone, mu nekk ab risaala, nekk luñ bind lu nit mën a jàng. Ñeenteel bi mooy ñi ngay jëmale jëmmi bataaxal boobu ngay wax, mooy public bi, al jumhur. Ñooñu tamit faaw mu am, ndax nit du wax ak boppam kese. Communication bala ñu koo wax wala jottale ab xabaar, mooy xabaar bi dafay nekk, kiy jottale xibaar bi nekk fi, li mu koy jottalee nekk fi, waaye ñi mu koy jottali itam nekk fi. Ñooñu mënuñoo ñàkk ci mbir mi. Man mii su ma toogoon fii rek tey di wax yii te amul ñu ma wér ne ñi ngi diglu li may wax, ku ma gis may wax day jàpp ne ku sama xel neexul rek la, ndax waxtu lañ koy tuddee bu boobaa. Waxtu ak wax ak nit ñi bokkut. Wax ak nit ñi day am koy jokkool, ña ngay jokkool ñu lay dégg, ñooñu itam ñu mënta ñàkk lañ ci cosaan yooyu. Juróomeel bi mooy jeexiital nag bi nga xamante ne loolu sax mooy solos dëgg-dëgg yi li ñuy waxtaan, li tax ñu war ko waxtaane mooy jëmmi xibaar wala information bi ngay jottali nit ñi bañ jot ko, nga jëfandikoo jumtukaay yi, ban jeexiital bi muy def ci nit ñi, jeexiital bi muy def ci nit ñi, ndax dana leen gën a ragal Yàlla, ndax dana leen gën a asaru, ndax dana leen gën a nekk ay nit ñu ñàkk jàmm, ndax dana nekk jeexiital boobu muy def. Bépp communication bu nit di def wala bépp xibaar ak jokkoo gu nit ñi di def, suñ ko yëgee suñ ko yëgut, mi ngi am jeexiit ca ña nga xamante ne ñoom lay tàbbi ca ñoom. Jeexit boobu nag moo war a tax ñu war a sàmm jëmmi communication ak xabaar ak jottalim xibaar, ba ñi nga xamante ne ñooy public bi muy jot ca ñoom di jeexital ca ñoom, ñu mën a natt nag jeexit yooya, ngir duñ nekk public boo xamante ne dañu nekk ay nit ñu radicalisé wu, wala dañu nekk ay nit ñu soxor, wala dañu nekk ay nit ñoo xam ñu bañ liggéey lañ, wala dañu nekk ay nit ñu tayal, et cetera, et cetera. Loolu li koy waral mooy jëmmi xabaar bañ leen di jotal te kenn muccut ci loolu. Loolu xëy na bu ñu juróom yooyu yu mënta ñàkk la. Jëmmi mbirum xabaar nag ba mu sosoo jaar na fu bari. Jëmmi communication jëmmam jaar na fu bari. Mi ngi njëkkee ci ay wax nit ñi di dégg. Jugut rek am banqaas yi nga xamante ne am na ko fii ñu toll nii, ndax fi ñu toll nii ñi ngi jëfandikoo ay jumtukaay ci jottale ay xibaar, lu jëm ci wàllum bind, lu jëm ci wàllum dessin, nga xamante ne dañu jël mbir rek wax ko. Sticker yi ñuy jëfandikoo ay dessin la yoo xamante ne dana wax dara, ki nga koy envoyé da koy jot rek xam li nga ko bëgg a wax, te bindoo waxoo ko, waaye ab dessin la wala ab nataal la ab boo xamante ne dañ koo yónnee. Waaye communication jikki xëyut rek egsi foofu, jaar na ci ay jaar-jaar. Fa mu njëkk a jaar mooy ay wax nit ñi di ko dégg, te booba jumtukaay amutoon. Booba ñi doon wax dañuy jëfandikoo lu mel ne buñ bëggee woo nit ñi, dañuy jëfandikoo lu mel ne ay tabala, loo xamante ne buñ ko fëggee ñu bari danañ ko dégg. Loolu bu yàggutoo mbaay rek suñu réew yi, suñu gox yi, amoon na ci ñoo xamante ne ñoom seen mbir wala seen métier ci penc mi mooy yëngal loolu nga xamante ne bu ñu ko yëngalee ñu xam ne am na lu ñu bëgg a wax, wuyu ji leen ca penc ma, kiy wax ak yéen jottali leen misa xibaar bi mu leen bëgg a jottali. Amoon na aw nit woo xamante ne loolu moo nekkoon seen métier ci penc mi. Loolu noonu la tàmbalee ci fépp ci àdduna bi. Xëy na am na foo xamante ne fa la Fa la gën a gaawee. Waaye ci noonu la tàmbalee ba dem nag ba aw am ñoo xamante ne ci seenu xerañte dem nañ ba fent loo xamante ne ci la jokkoo gi di gën a gaaw, ndax jokkoo googu dafa yeexoon. Ndax ñi fekkee jotaay boobu rek ñoo koy mën a wax, ñoo koy mën a xam. Kii wax danaan lii nag ku nekk foo jëm na nga ko fa eggale. Nga xam ne wér na kon moom kàddoom ñii mu séqal rek di leen gis fa la yem. Lim yaakaar ci mu tasaaroo mooy ku fa jóge jottali ko keneen, mooy ku ko dégg na nga ko jottali sa moroom. Loolu bu yàggutoon baay rek ci noonu lañ doon jottalante ay xibaar. Ñu dem ba mu yàgg nit ñi dugg ci di jottale xibaar, ci dem ci di ko taf ci foo xamante ne jàpp nañ ne mbooloo danañ fa jaar, ngir ku fa jaar mën a xam ne lii lu xew la. Loolu daanañ ko jëfandikoo. Lu mel ne loolu ci tubaab yi amoon na ca ñoo xamante ne ñoom lañ daan woowee al munadiin fil aswaq, mooy ñi nga xamante ne ci marché yi la ñu nekk di wax, di jàllale xibaar. Nga xam ne boo bëggee dara siiw da nga leen koy wax. Ñoom ay crieur la, ñoom yuuxu rek ci lañ nekkee ci marché bi: nangam xew na, nangam xew na, nangam. Buñ jàll, buñ noppi jàll ca ba des, buñ noppi jàll ca ba des. Loola jamono bu yàgg la boo xamante ne egg nañ ci wàllum toxal ab xabaar, jëlee ko ci aw nit yóbbu ko ci ñeneen, wala tasaare ab xew-xew. Mu jóge ci loolu egg jëm ci mbind nag, jëm ci bind. Bind ma ci la ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañu yonente bi alayhi salaatu wasalaamu bind la doon jëfandikoo ba mu yabalee saxaaba yi ñuy njëkk a gàddaay jóge Madina, jóge Makka dem ci ñëw Afrique gi. Bindaloon na leen ab bataaxal boo xam ne bu ñu demee moom la ñuy jox ka nga xamante ne moom la ñu fekk mooy an Najashi. Kon daa jóge ci ay wax ñëw ci bind. Ñu jëm nag ci buur yi, ñoom ñëpp ay bind lañ daan jëflante. Kenn ku nekk boo soxlaa nit da ngay bind aw këyit la nga xam ne moom nga soxla, jox ko kenn mu war aw fas wala mu jëfa dox ak tànkam ay weer wala ay at wala ay bis ngir egg jottali xibaar boobu nga xamante ne moom nga bëgg a jottali. Loolu bu yàggutoo mbaay rek ñun ñii ci suñu gox yi, ku masaana tukki nekk biti réew, ñi nga xamante ne ñoom nga bàyyi gannaaw, suñ la bëggoon a jotal ab xabaar wala yow nga bëgg a jokkoo ak ñoom, da ngay bind ab bataaxal yóbbante ko ci poste wala nga yónni ko kuy ñëw. Bu ñëwee jox ko ka nga xamante ne moom la xabaar bi jëm, mu tekki ko door a xam li nga wax. Da nga daan gis ñun ñii rek bu yàgguñ waaye jaar nañ ci soxna soo xamante ne mën naa am borom këram wala doomam ju góor dafa nekk biti réew, mu woo la yow en tant que ab donga, tëj la ci néeg, wut kayit ak bic jox la, ne la bindal ma, ngay bind, ma la waxal, bindal asalaamaaleykum, nga bind, bindal nangam, man diw maa lay nangam, di la wax nangam, di la wax nangam. Nga xam ne xëy na mën naa am sax yow bala ngaa jotal sab xabaar, sab secret, am na keneen ku muy jaar door a jàll. Loolu bu yàggutoo mbaay rek xewoon na ci wàllu mbind, waaye yëf yi léegi weesu na foofu. Da ngay jëflante ci neneen ñi jàngut sax mën nañoo jottali ab xabaar boo xamante ne ci waxtu fi ñu nekk fi lañ koy jottali, kuñ ko bëgg a jottali fu mu nekk ci àdduna bi. Mu jógee ci foofu ñëw ci lu ñuy bind te bëgg nit ñi duñ ko gaaw a fàtte. Xam nga bataaxal yi, ñi amoon doole mooy jëmmi buur yi ak ñi nga xamante ne ñooy notable yi rek ñoo mënoon di jëflante ci ay leetar, ndax boobu sax bindukaay yombut, jëmmi am foo bind ak loo bind ba mu jeexita. Ñu mujj nag di ko bind ci ay doj ak di ko bind ci yi ñuy wax ay kuhufaat ak yu mel noonu. Mu yokk ba eggi nag ci ay jataay yoo xamante ne jataay xibaar la ak ay xutba yoo xamante ne aw nit daanañ ko def. Nga xam ne moom ci la majalisul ilmi ci la amee yu bëree bëri tasaaroo, civilisation yu bëri tàmbale am di def ay yeneen communication ak yeneen kii. Boo demee sax ci civilisation romaine, ñi nga xamante ne mooy italien yi, ñoom ci ñi njëkk a jëfandikoo mbirum bindu xabaar, xabaar kese nga xamante ne ci mbooloo mi la jëm, du ab leetar wala ab bataaxal bu jëm ci ak nit rek nga koy jotal ay xew-xew, waaye ci mbooloo mi la jëm. Ñoom ci ñi ko njëkk a def ci lañ bokk, mooy seen loolu ñu daan tuddee acta diurna, mooy as-sahifatul yawmiya, nga xam ne bi set danañ génne benn bataaxal boo xamante ne ci mbooloo mi la jëm, mbooloo mépp ñoo koy moom, waaye du bataaxalub kenn nit koo xam ne ci lay jëm. Loola nag jamono boobu nag liñ ci seetlu mooy toxal ab xabaar yeexoon na lool lu daan xew. Da nga daan gis ku faatoo fii, bala ñu koo wax doomam ju nekk biti réew, mu def 6 fan wala 7 fan gën jaa yàgg. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dana jàng ab bataaxal wala dana jot ab xabaar boo xam ne ca kam koy jot ci moom Faatu woon na bu yàgg yàgg yàgg. Nga xam ne ku daan jógee Jolof di yëgle ci ab xabaar Kajoor wala Bawol wala fenn, boo ñëwee kay faatu moom faatu woon na waxtu sàngam, bërki démb faatu woon na la ñuy wax, waaye du xibaar bu bees. Mooy yeexit jotu xibaar yi amoon na ci. Ñaareelu seetlu bi mooy dafa limité woon. Xabaar ñu néew ñoo ko daan jot, ñu néew ñoo amoon accès à l'information ci jamono boobu nga xamante ne moom la ñuy wax mooy mahdudiyatul intishar, nga xamante ne jëmmi jot gi dafa nekkoon lu yeex. Ñu jóge ci tolluwaay boobu ñëw ci beneen tolluwaay, mooy beneen étape, mooy étape bu nag am jumtukaay yu ñuy mën a jëfandikoo lu ñu bind di ko ful, aw nit di ko mën a jotandoo, aw nit di ko mën a am nañ koy ful, mooy li ñu woowee attibaa wala imprimé. Loolu nag ci daanaka ci fukkeelu xarnu ak juróom ci la génn. Benn allemand boo xamante ne moom la ñuy wax Johannes Gutenberg, ab allemand la boo xamante ne moom moo njëkk a fent machine wala ab jumtukaay boo xamante ne mën naa ful ay aw këyit wala ab jumtukaay buñ bind ay xibaar, nga xam ne yow ci sëñ bii da koy am, man ma am ko, keneen am ko, keneen am ko. Waaye bu njëkk bu li jiitu loolu benn mbind dong lay nekk, ku koy jot da koy liir, jàng ba noppi jox ko keneen mu jàng, jox keneen mu jàng, waaye kenn ku ne mënutoon a amal sa bosu bopp. Jo loolu nag ci la yëf yi tàmbali di xëttaloo nag. Ci loolu nag mi ngi doon ci ay année 1450 jëm 1460, 60, 62. Jëmmi journal bi njëkk génn ci àdduna, nga xam ne bind génn nañ ko moom, mu nekk loo xamante ne tasaaroo gi foo ko takk wees na, nga xam waa réew mépp koy mën a am. Loolu itam mi ngi xewoon ci 1605, daanaka ci juróom-ñaareelu siècle ci la xewe woon. Ba loolu xewee nag, ci lañ gis ne, ci lañ seetlu ne léegi ab xabaar am ko jotal ko ñu bari mi ngi tàmbale yaatu, ndax loo am mën nga koo bind léegi ci aw xët, daal di koy ful, aw nit ñu bari mën cee jot, ñooña di ko tasaare, di ko tasaare. Gis nañ ci jamono boobu toxal ab xabaar mu bàyyi ko ci lu ñuy wax jëm ci lu ñu bind ci la xewee, waaye itam yaatu gi ci la amee, nga xam ne benn mbir bu xewee aw nit bu bari mën nañ cee gaaw a jotandoo. Loolu itam ci lañ ko seetlu, ci lañ seetlu ne itam nag ne jeexit gi ma doon wax ci njëlbeen ci ne mooy bànqaasu juróomeel bi mënta ñàkk ci communiqué, jeexital yooyu ci la tàmbalee am, mooy di mën a ëmb aw nit ci benn gisiin, ñu topp gisiin woowa, mooy li ñuy wax ar ra'yul am wala opinion publique. Nga am nga mën a jël aw nit, man leen a canaliser, man leen a jël ab gisiin wala aw déggin ci mbir, fexe ba ñoom ñëpp ñuy déggee noonu wala ñuy gisee noonu. Loolu ci lañ tàmbali di fésal yu bari ci wala idéologie ak yu mel noonu, nga xamante ne ci lañ tàmbali di ci loolu sax ci jumtukaayu xarala yi wala jëmmi wàllu communication. Loolu dafa bokk ci ay fin am, dafa bokk ci ay jubluwaayam, mooy jël aw nit di leen fexe bañ am aw gisiin wala fexe bañ am aw déggin ci mbir. Loolu ñu ngi koy seetlu ci lu bëree bëri ci wàllu commune, ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci lu bëree bëri. Dañuy gis ne bu ñu bëggee baaxal am mbir ci lañ koy jaarale, fexe ba nit ñëpp gëm ne lu baax la. Bu ñu bëggee bonal mbir itam ci lañ koy jaarale ngir ñëpp xam gëm ne lu baax la. Loolu mi ngi tàmbalee xew ci bañ tàmbalee mën a jëflante ci jotal ab xabaar, aw nit yu bari mën koo jotandoo. Loola nekk loo xamante ne mën naa tashkil ar-ra'yul am. Loolu moo tax sax ci ñaareelu guerre mondiale, ndax am 1605 sorewut ak daanaka deuxième guerre mondiale bi muy, première guerre mondiale bi muy xew, yaatu gi bariwul lool. Waaye ci ñaareelu guerre mondiale nag gis nañ ne ci la yokkuteg jëmmi tasum xibaar gën a xew, ndax boobu fekk na ñuy jëfandikoo rajo. Rajo ci yokk ci tasum xibaar gannaaw bind moo ñëw, nga xam ne ñëw na ak nit di mën a wax, ay nit yu bari di ko déggandoo te bokkuñ fi ñu nekk. La ko jiitu woon ci mpénc la ñu dajaloo, woote ñu dajaloo fa, ku fi jógee na ko jottali ka ca des. Waaye kiy wax rajo bi moom du wax ne ku ko dégg na ko jottali kenn, ndax day xam ne ay milliers nit, ay junni junni nit fi muy waxee ci moom rek ñu ngi koy dégg. Daanaka loolu mi ngi xewee ci alqarnul ashrin daanaka, waaye ndax deuxième guerre mondiale ak première bi yëpp Ñi ngi nekk ci 20eelu xarnu, mooy mi 19 14 ak 34 40 45, 39 45. Waaye 39 45 nag bokk na ci guerre mondiale yi nga xamante ne ci lañ gën a jëfandikoo lu jëm ci wàllu jottale xibaar nag, ndax booba ci la rajo gën a yaatu. Ab rajo kilifa moo ko daan am, moom tasaaroo wutoon ni mu tasaaroo ni nga xam ne kenn ku nekk mën nga ko am, waaye kilifa moo ko daan am goo xamante ne moom moo ciy déglu lii xew, di mën a jàpp ay di nekk fii ci Sénégal sax di mën a jàpp rajo boo xamante ne London la nekk. Ñu bari xam nañ ne am na ñoo xamante ne ci bu yàggutoo mbaay bari na ay làkk sax yoo xam ne bu ñu ko bëggoon a xam wala bu ñu ko bëggoon a jàng dañuy déglu lu mel ne BBC, jàpp ko ngaan fii la ñu nekk, fexe ba sonn ci wëlbati antenne bi, am nu ñuy def fexe ba jàpp London, mën a déglu ay xibaar. Ci seetlu ci deuxième guerre mondiale ci lañ doon def mobilisation yi ñu bëggoon a am ngir ñaari kuréel ñoo xaajoon ci àdduna bi, ñii far fii, ñii far fii. Waaye propagande bi ñu doon def ngir bëgg aw nit gëm ne ñii ñoo gën a bon, kon ñee lañ war a contre, wala ñii ñoo gën a baax, ñoom lañ war a jàppale, loolu ña ngi ko doon defee ci di ko jaarale ci nag ci communication ci rajo yi, ngir jëm ci wàllum politique rek la aju woon, waaye di taw ji aljamaahir nag, maanaam di orienté mbooloo mi ci di leen wax ne Hitler def na nangam wala diw sangam def na nangam, kon kii lañ war a jàppale, kii moo baax, kii moo bon. Loolu ci nga ko doon jaarale ci wàllu communication ci rajo la gënoon a jëfandikoo. Waaye gannaaw 20eelu xarnu boobu nag, gaawaay bi mu gaaw moom dafa ëpp, ndax xam nga ñu ngi tàmbali wax ba bind juddoog léegi rek ci 15e siècle lañ nekkoon, fukkeelu siècle ak juróom, juróomi siècle yi ci topp ba ñu egg 20, ni mu doxee xaw naa yeex, ndax rajo dong lañ fi mën a seetluwaat ci lu sosu. Waaye gannaaw bi nag ci 20eelu siècle bi nag moom mooy tàmbalee 1900 ba jëm 1950 ba jëm 2000, yokk gi dafa gën a gaaw ba télévision ci la génn. Télévision ci la génn. Ñun bu yàggutoo mbaay fii nii dañ daan gis ne ab goxub lëm kenn moo fa daan am ab télé, bu ko defee bu guddee mu génne ko, nit ñi ñëw ci ëtt bi di seetaan. Nga xam ne génne télé bi rek programme la woon moom. Nga xam ñi nga xamante ne ñoo yor génne télé bi ci biti, aw nit di ko seetaan. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne danañ ci xaw a mbiijoo mbaaloo, ñenn ñi sax, ñenn ñi di ci siisaate, te télé boobu noir blanc la daan doon, maam daanaka nit ñi ci daan génn sax doo leen xàmme bu baax. Léeg-léeg muy suus, nga xam dañ naan antenne 18 éléments yi, xam ngeen ne moo fi amoon, nga xam dañ daal wëlbatil na jëm Kaolack wala na jëm Louga, antenne Kaolack wala bu Louga bi mooy gën a leer, wala ci lay gën a gaawee. Mu daan tijji di tëj, nga xam ne amuñu woon mbooloo mu ko mën a saytu 20 waxtu yi ak jur ak ñeent, nga xam ne dañ naan télé tijji na, télé tëj na. Xam na daan tëj bu minuit tegalee tuuti rek mu tëj, génne rëddam yooyu noonu mu naan tuut, nga xam ne dootu waxate, ñoo xam ne télé tëj na, ñëpp tëri. Bu ñu xëyaatee, bu wax 10 waxtu jotee wala yu ko tegu, télé tëj yi, ñu ne télé tëj na, tàmbalee waate seetaan. Loolu lu yàggutoo mbaay la. Waaye gannaaw bi gis ngeen gaawaay bi nga xam ne am na ko léegi, dem na ba sax nit ñi daanaka télé sax ñi ko yitteel, ñi ko yittewoo xëy na bëreetul lool, waaye ñu ngi jëm ci leen. Fi mu toll ni, fi mu toll egg nañ ci 18 éléments yooyu gisatoo ko. Léegi bu antenne mu daw ngay gis, jëmaleetuñ ko Louga wala Kaolack. Léegi antenne baa ngi fii ci gannaaw Ngaabu rek, nga xamante ne ki koy jëmale, boo xoolee, boo génnoon fii xool ci kaw, antenne yi ngay gis yëpp Ngaabu lay jëm, ndax daanaka li egg nañ ci tatawur ci ak jokk ba nga xam ne jóge jéematuñ Kaolack wala Louga, waaye fii fi Ngaabu rek boo fi jëmalee sab antenne daal di mën a jàpp sab télé, mën a leer. Loolu yëpp ci ay ak yokkute goo xamante ne am na ko ci at yu néew a néew, yu gaaw gaaw. Mu am nag ay jeexit yoo xamante ne yu bari la, yoo xamante ne mën nañ koo seetlu, muy ci la ak gëndaloo amee bi ñëpp amee ci di mën a dégg, di mën a gis mbir muy xew feneen wala lu xewoon feneen, ñu misaal ko ba aw nit man cee jot xam nam amee woon. Loolu ba mu tasaaroo nag, ci lañ gis ne ci la ab jaxasoo amee. Li nga xam da ngay gis koo xamante ne ku dëkk fu ci Bawal la di nuru wala mooy niru nirulu ñoo xamante ne ca romain lañ, ay romain lañ wala ay ñeneen lañ dëkk. Mooy xëttaloog civilisation daa tàmbalee am, nit ñi di wàllante jikko nag, di wàllante jikko, ndax lu dul loolu da ñu néew ñoo mënoon a am egg ci jàng ab téere ba xam ne waa barab sàngam nangam la ñu soloo, nangam la ñuy waxee, nangam lañ mel, nangam la ñuy jëfandikoo bu ñuy lekk, ndax dañuy raxas wala ndax dañuy jël jëfandikoo ay kuddu. Loola ñi ko xamoon Mooy ñi jàng-jàng moo xam ne mu xóot la ca téere yi ñu koy jàngee sax ngir am ko da doon jafe. Waaye bi mu amee gëndaloo nag ci rajo am, télévision am, nit ñi di mën a xam, di mën a seetaan fii tey waa Mexique wala waa feneen foo xamante ne ñoom ci seeni télé ñoom ñoo ñu ko njëkk am, ca lañ cey wane seeni mboor la ak seeni mbattit. Ñun ñi koy seetaan fii di ko mën a xam, ñenn ñi sax tàmbali ba koy nuru. Nga xam ne am na ci fii Sénégal ñoo xamante ne daanaka ñoom ay indo lañ gën a doon ci ay sénégalais. Am ñoo xamante ne ay pakistanais lañ gën a nekk ci ay sénégalais. Am ñoo xamante ne ay naar lañ gën a doon ci ay sénégalais. Loolu yëpp li ko waral mooy jeexit biñ sentu ne ci am na ci lu jëm ci wàllu googu. Bi ñu demee nag ba ci 20eelu xarnu ak juróom ak benn, muy 21e siècle, ci la am beneen nag ak explosion bu gën a am ci wàllu gi, muy feeñu li ñuy wax mbaalu jokkoo yi, muy jëmmi internet ci boppam, nga xamante ne léegi duñ jëfandikoo ci ay télé wala ay rajo, nga xam ne aw nit wu néew ñoo ko mën a am, ñoo ci mën a accès, waaye dañoo jël loo xamante ne ci jaww ji lañ koy sànni, ku nekk man cee am ak egg ci mën koo jëfandikoo yow ni nga xam ne noonu ko bëgg a jëfandikoo. Loolu moo doon wax ci njëlbeen gi tuuti, may wax ne ñun ñëpp ay taskati xibaar lañ daanaka, buñ ko yëgee buñ ko yëgul, ndax ñu bëree bëri ci ñun ñi ngi jëfandikoo mbir yooyu nga xamante ne am na. Loolu nag am na lu mu jur, ndax bi ñu eggee ci télévision am rek ak rajo, ñi ko doon jëfandikoo aw nit lañ woo xamante ne loolu mooy seen métier. Ñu tàggat leen ca, ñu xam nan la ñuy amee information, nan lañ koy wéralee, nan lañ koy jottalee aw nit, tànn ca la nga xamante ne mooy tax ngaañ du am ci penc mi, bàyyi la nga xamante ne waa penc mi waruñ cee jot. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ne am na ubbiku goo xamante ne mënatuñoo daanaka sàmm wala natt wala contrôler li nga xamante ne mooy information ni mu jàllee léegi, dem na ba léppay jàll léegi daanaka. Loolu lañ ci seetlu, nga xamante ne dem na ba amatut dëgg dëgg ñoo xamante ne ñoo yor métier ma di ko mën a wax. Ñi ko xamoon ci suñu cosaan sax, nga xamante ne ñoom lañ daan jaarale aw xabaar ñu koy jottali, nga xamante ne ñoom loolu moo doonoon seen métier. Léegi ñu tuddee leen aw xeet sax boo xam ne xëy na mën naa am ñoom ci société bi loolu lañ jàpp ne moom lañ doon, ay jottalikat lañ. Ñooña ña ca ña seen cosaan dëgg-dëgg, bu ñu leen masaana wax ab secret ñu war koo jottali fenn wala yooyu, xam nañ la nga xamante ne bu ñu ko ca waxee mu yàq ab diggante, duñ ko wax, lu rafet rek lañ cey wax. Xam nañ la nga xamante ne moom lañ ca war a jàpp ak lañ ca war a tëtee. Ñooña dañ leen daan géewal ñuy wax, ay nit di leen dégg, ak rafetal lañ daan def ca la ñuy jottali, nga xam ne ñoom dañuy xam lu bari, waaye la ñuy xam lañ cay jottali lu ñu war a jottali dong la doon, la ci des du jot. Waaye bi xëttaloo gi amee nag, moo am ay jafe-jafe yu am yoo xamante ne tàmbali na am. Jafe-jafe yooyu nag la ko jural bokk na ci wàllum économie, bokk na ci wàllum politique, bokk na ci wàllum stratégie, ci wàllu xeer, kenn ku nekk nooy fexeele sa bopp ak nooy fexeele sa moroom ak nooy fexee ba jekk ko. Yooyu yëpp da cee daal tàmbalee am, mu nekk mbir moo xamante ne daanaka tasaaroo ko yéeme na. Moo tax léegi boo bàyyee xel tuuti ci ginnaaw ca 15e siècle wala 14e siècle bi ñuy wax Johannes Gutenberg, ci la créé li nga xamante ne mooy wàllu imprimerie. Nga xalaat tey ne fii ma toog na tey jii ak ci sama téléphone bii rek mën naa communiquer, mën naa waxtaan ak ñu bëree bëri. Da ngay gis ne aw dox bëri am na, nga xam ne ci ay simili mën naa cee jokkoo ak ay millions yi doomu aadama. Ndax li statistiques yi joxe mooy natt yi ñu natt ci ay nit yuy jëfandikoo wàllu téléphone ak ñuy jëfandikoo wàllu ay moyens de communication, mooy jëmmi mbaali jokkookaay yi, réseaux sociaux yi, ñi koy jokkoo fi ñu toll ni ay millions yi sénégalais lañ, ay millions yi nit lañ. Bu ñu xoolee ñi nga xamante ne loolu xëy na mën naa am bu ñu waxtaan wi gën a yaatu, danañ joxe chiffre yi nga xamante ne moom la ñu wax ne ci nit ñi nga xamante ne ñoo ngi koy jëfandikoo ci jamono, ci wàllu jokkoo, ci wàllu téléphone ak jëfandikoo ji mbaali jokkoo yi. Jëmmi sos giñ sos jumtukaayu jokkoo bii nag am na ay jubluwaay. Ñu ko sos amuñ seen xaalis noonu rek, muy seen bànneex ci ñu sos luy jottale aw nit ñi ay xabaar rek ñu sos ko. Am na ay jubluwaay yuy tax ñu sos ko, mooy ay ahdaaf. Am na itam taxawaay buñ bëgg mu taxaw ko ci société bi wala ci pénc mi, mooy dawru bi, mooy tax ñu sos ko. Am na kon lu tax ñu sos ko. La ca jiitu woon mooy li nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko, mooy jëlee ab xabaar ci barab jotal ko aw nit bañ jot ci. Jëlee ab xew-xew fi mu xewee, ñi ko fekke woon dong war koo xam, mu yem ca ñoom, ñu toxal xew-xew booba ba aw nit man koo tegandoo bët nam doon xewee ca ña ko fekke woon nañ ko doon gisee. Naan fii dañ fi nekk di màggal Tuuba, Ñuy jël jumaa ji, ki nekk New York wala mu nekk feneen man koo gisandoo ak yow mi nga xamante ne yow lay xewee fi nga nekk, nga koy gis. Loolu mooy tas ab xabaar wala toxal ab xew-xew boo xamante ne mi ngi am. Loolu moo nekkoon jubluwaay bu njëkk. Ñaareel jubluwaay bi mooy jàngal nit ñi ak toxal ay culture ak ay mboor ak ay mbatiit yoo xamante ne dañ koy jëlee ci aw nit wu mu nekkoon dong, tasaare ko ba aw nit ñu bari mën koo roy. Am na ñoo xamante ne seen jubluwaay ci sos jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ngir jottali ab xabaar wala ngir xamal aw nit, seen jubluwaay mooy nu ñuy def ba tasaare seen culture, nu ñuy def ba tasaare seenu nekkin, seenu dundin. Loolu dafa am jubluwaay boo xamante ne moom moo taxoon ñu koy def. Am ñoo xamante ne sos nañ ab tasukaayu xabaar, seen jubluwaay mooy jàngale, jàngale lépp, jàngale xam-xam, jàngale aw nekkin, jàngale ab civilisation, jàngale ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ne moom lañ jàngale. Moo tax bi tasukaayu xibaar yi tasaaroo lool, gis nañ ne ci lañu li ñuy wax tasqiif al mujtama ci la gën a am, mooy aw nit woo xamante ne dañuy am ay culture yu wuute yoo xamante ne day am ci aw nit. Nit bu njëkkoon ba jamonoy maam, jamonoy di neex, nit du nuru ku dul ay bokkam. Ba jamono neex, nit du nuru ñu dul ab bokkam, ñu dul ab goxam. Waaye da ngay gis ñoo koo xam léegi nuru na ñeneen nit ñi bokk nag ñi bokkal. Loolu nag la ko waral mooy ñi taxawal mbir mooma dañ caa jublu woon jeexital ci aw nit ba nuru leen ñoom, ñoom tasaare seen ay mbatit ak seeni mboor, jàngale ko ba mu tasaaroo ci ay mbir. Dem na ba jumtukaayu xarale yi egg ci aw nit di ko mën a jëfandikoo ngir mu nekk daara, ñu ci jàngale, di ci jàngale ay xibaar. Ku mel ne sunu mbokk professeur Hassan Mbuub, muy ku ñu xam, di nekk koo xamante ne kuy jëf, kuy liggéey la ci wàllu jàng ak jàngale, taxawal na ab télé wala jumtukaay boo xamante ne moom la mu ci jublu mooy jàng ak jàngale donc lañ cey def, mooy li ñuy wax télé école, nga xam ne moo ko sos. Mu nekk loo xam ne lu bees la ci jëmmi technologie wala ci paysage médiatique bi, nga xamante ne moom lenn rek moo ko tax a jóg, mooy mbirum jàng ak jàngale kese lañ fay wax, duñ fa wax leneen. Amul émission buy wax ci politique, amul buy wax ci leneen, waaye loolu dong lay am. Loolu te tasaaroo gi moo tax mu am. Am na beneen jubluwaay itam buy tax ñi koy sos sos ko, mooy li ñuy wax dimbali wàllum démocratie. Mooy aw nit duñ jël rek moom aw nit di leen jaarale fa ñu bëgg a jàll, waaye nit ñi dañuy dëgëral kenn ku nekk am aw gisiinam ci ni nga xamante ne noonu lay doxee, wala ñu ñi nga xamante ne ñoo ëpp ni ñu gisee, kenn du leen néewal doole. Mooy dimbale wàllu démocratie, loo xam ne mën nañ cee yaatal lu bëree bëri. Lii taxoon ñu sos ko tamit ak taxawaay bi mu am, mooy rôle bi mu am moom média, bokk na ci mooy wàllu diplomatie, mooy wàllu jëflante ak ay réew. Ay jëmmi média bi ñuy jëfandikoo da ci am jeexit bu rëy rëy. Foofu mat naa taxaw lool te ba ta bàyyi xel. Nit dana nekk fii jëf wala mu wax ci ab jumtukaayam luy tax meneen réew am weneen gisiin ci Sénégal wala ci saa sénégalais yi, te moom moo ko def, mu am lu mu yàq ci wàllu diplomatie ñaari réew yi, te jumtukaayu xarale moo koy waral. Mooy nit koo xam ne daa créer ab chaîne télévision wala ab YouTube am wala mu wut ab page Facebook am wala Instagram, di ca jàllale am xabaar wala ay bataaxal yoo xamante ne ñeneen a koy jot, ndax yow mënatoo ko contrôler. Léegi àdduna bépp ñoo xëttaloo, ngay wax ci meneen réew wala ci beneen civilisation wala ci ñeneen seenu doxin wala seenu mbattit, loo xamante ne dana tax ñoom mu jural leen ñu am aw gisiin ci ay sénégalais yoo xamante ne yow sa gisiinu bopp dong la, waaye mu yàq wàllum diplomatie, am lu mu yàq ci wàllu jëflante ci wàllu sénégalais yi ak waa réew mooma. Te loola la koy waral mooy jëfandikoo jumtukaay bi ci nuñ ko war a jëfandikoo, noo xamante ne mën naa yàq ci wàllu diplomatie lu bëree lu bëri lu bëree bëri. Ci wàllu diplomatie itam, ni am réew dana jotal beneen réew am bataaxal, te ni mu koy jëfandikoo mooy jaarale ko ci jumtukaayu xaraleem, mooy wane ne ni ngeen di doxalee ànd naa ci, wala ni ngeen doxalee àndatuma ci. Dana ko def ci am message bu mu jaarale ci wàllu jumtukaayu xarale yi. Moo xam da ko waxloo ay journaliste moom ñu wax ko, wala lay xew foofa ay journaliste dëkk bi di ko traité ak di ko waxee noo xamante ne danañ xam ne lii mooy position waa réew mi, waa réew mi nii lañ taxawee ci lii di xew ci réew mi. Loolu nag bu boobaa ñooñu seeni jëflante itam, bu fekkoon amoon na ay muwafaqaat, amoon na ay dëppoo yu ñu amoon ci mbir, danañ xam ne am na luñ ca dëgëral wala am na luñ ca soppi. Moo tax lu am am doole la loo xamante ne ñi koy jëfandikoo Kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel na mën na cee defar, defaral ci aw waa réewam, waaye mën na cee yàq, yàqalaale ci ay saa sénégalais yu nekk ci meneen réew di fa dund, yoo xamante ne mën na loolu. Benn misaal mi ci gën a mën a joxe rek mooy mën ngaa toog fii wax ci tubaab yi, moo xam réew mu ñu mën a nekk, wala nga wax ci naar yi loo xamante ne ka koy dégg di am naar, moom da koo dégg yëg ci boppam, yëg ne ab sénégalais mi ngi xas koo xamante ne moom mooy waa réewam. Mu génn ci mbeddam dajeek ab sénégalais, moom gisut ko doon wax, waaye kii moo ko fi représenté. Moom la muy def mooy la mu ko mën a xañ ca loolu da koy xañ, lu mu mën a jëflanteeg moom ci safaan jëflanteeg moom. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la, di wax ci yeneen réew ak di wax ci yeneen luy xew ci meneen réew te nga nekk ci sam réew, jàppal ne mën naa yàqal sa sénégalais ya fa nekk yoo xamante ne ña ngi fay dund, wala mu dëgëral leen. Bu fekkee lu baax ngay wax, mën naa tax kooku gën a bëgg waa Sénégal. Bu dee ab safaan ngay wax tamit noonu, mën naa tax mu bañ ay sénégalais wala mu bañ Sénégal ci boppam sax. Am na jeexit, mooy luy tax ñu sos ko mooy at tawjih wa ta'sir, mooy orienté nit ñi, jëme leen ci lii moo baax, lii moo bon. Loolu ñi koy gën a jëfandikoo sax mooy ñi jëfandikoo ci wàllu politique. Dañuy jëfandikoo jumtukaayu xarala yi ngir jottali ab xabaar, di wax am mbir, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba mujj nekk dëgg, ba mujj mel ne dëgg la. Nga xamante ne loolu day am, mooy orienté nit ñi ak jëmal leen ci jeexital ci benn discours. Man nit mën naa am benn discours am boo xamante ne moom la bëgg nit ñi gëm ko. Su bëggee mu sax ci bopp nit ñi, da koy jaarale ci jumtukaayu xibaar, nit ñëpp di ko jot quotidiennement, bis bu set ñuy dégg diw baaxut, diw daa def nangam, diw daa def nangam, diw daa def nangam. Lu yàgg ci ay nopp rek bàyyi ci ay jeexit. Su ko defee yow da ngay dem ba yow da ngay gëm loolu, da ngay dem ba jàpp loolu, mu nekk sa gisiin ci loola. Fekk dañ la caa yóbbu rek, waaye mën naa am du sa gisi. Yow nattaloo ko sa bopp ba xam ne kii ku bon la wala ku baax la, waaye da nga koo natt ci ay wax yu ñuy wax ci moom wala lu ñuy bind ca moom. Am na ñu sos ay jumtukaayu xarale yoo xamante ne seen jubluwaay ci sos gi mooy li ñuy wax at tarfih, mooy bànneexu. Moo tax lu ñuy wax, li ñuy woowee cinéma am, ñuy jëfandikoo ay théâtre wala di jëfandikoo ay film yoo xamante ne loolu moo koy tax a jóg. Ci jëmmi théâtre yooyu ak ci jëmmi film yooyu, nañu xam ne ñun ñu koy jëfandikoo ne ay bataaxal moo nekk ci gannaaw, ay bataaxal yu ñuy jottali aw nit moo ne ca gannaaw nataal yooya, moo ne ca gannaaw film yooyu, moo ne ca gannaaw loola. Message booba wala bataaxal boobu ñuy jottali nag, yow mii seetaan loolu da ngaa war a bàyyi xel liñ ci war a jël ak liñ ci war a jël, liñ ci moom ak liñ ci moomul. Ci suñu réew mi gis nañ ne yi nga xamante ne ñoo fi def lu mel ne ay série wala ay film wala ay théâtre yoo xamante ne yu xew la léegi, te bataaxal biñ ciy jottali mandargaalul suñu matiit, mandargaalul suñu aw nekkin, mandargaalul suñu mboor, mandargaalul suñu histoire. Yeneeni nit, yeneeni gisiin, yeneeni doxalin la ñuy jël di ko misaal ci ay nit, ñu koy film, ñu koy jàllale, te muy def ay jeexit nag bu baax a baax ci ñi nga xamante ñoo koy seetaan ca ne ci kër yi, moo xam jigéen ñi ak xale yi, ñu leen di jàngal nekkiinu ñeneen ak gisiinu ñeneen ak doxaleenu ñeneen ak jëflantem ñeneen. Ñoom ñu dem ba jàpp ne loolu fii lañ ko war a jëfee. Loolu misaal mi ñu ciy joxe mi gën a gàtt ci muy jeexit boo xamante ne mën naa am sax jur na ay safaan, moo fii ci Daaru Tanzil yëg nañ fi bu yàggut a jéye ju rëy ju am ci diggante ñaari way dencante, te la ko waral seenub jàppante mi ngi bàyyikoo ci ab film bu ñu doon seetaan wala ab théâtre bu ñu doon seetaan. Am ku jigéen ki jàpp ne góor dëgg daal guy war a yor soxna nii la war a yoree soxna, mooy diw sàngam. Kooku gis ca boppam, ñu xuloo ca ba jàppante ca ba jéye ju rëy am ci. Kon ni nga xamante ne noonu la lislaam jàngalee, ni nga xamante ne noonu la suñu penc mii ñu nekk mooy suñu société tëddee woon ci wàllu jëflante ci nit ak baayam, ci nit ak nijaayam, ci nit ak soxnaam, ci nit ak lim séq ak waa penc mi, ni mu war a soloo, ni mu war a waxee, nu mu ko war a defee, loola lañ waroon a jël di ko def ci ay bind, di ko def ci ay film, di ko jàllale ngir sunu nit mën a xam ne lii mooy suñu moomeel, lii lañ war a mel. Waaye buñ jëlee gisiinu ñeneen ak doxaleenu ñeneen di ko def ci ay film, di ko def ci ay théâtre, muy jeexital nag ci suñu waa réew. Message boobu nekk message boo xamante ne bu ñu war a tën bi bàyyi loo xel nit ñi lañ, ñu bàyyi xel ne loola ña koy def am na jubluwaay buñ ci jubloo def, mooy transformation, mooy dañoo bëgg a soppi gisiinu nit ñi, soppi doxaliinu nit ñi. Te loolu nag ñun jàpp naa ne bu ñuy soppi, la ñu war a soppi mooy jëm fu gën a baax fi ñu nekkoon, waaye waruñoo jóge fi baax fi ñu nekkoon jëm ci fu ko gën a suufe wala jëm ci fu ko gën a bon. Loolu jàpp naa ne loolu donc dana ci doy ci waxtaane mbir moom nga xamante ne mbir muy xew la, muy xew.
Jumtukaay xarale yi yuñ mën a jaarale la ci ay jottale ab xabaar. Bi Covid 19 amee, mooy corona mi nga xamante ne moom daanaka ñu bari sax moom lañ gënoon a ragal ci lu bëree bëree bëri. Sëñ Muntaxa bu baax mi, Yàlla na fi yàgg te wér, toog na fii ci jumaa ji, yaakaar naa daan ne nañ xam ne moom ci boppam jaamu Yàlla la. Maam niñ ko ragalee nii, buñ ko ragalee woon Yàlla, yaakaar naa suñ mbir dana gën a jub. Nga xam ne egg ci maam lu ñëw nga jëlee ca aw waar, waar woo xamante ne moo lay xamal ne lii du Yàlla. Moo tax bayit yooyu mu ñu doon jàngaloo, nga xam ne nañu doon jàngaloo bis bu set: man zanna ghayrallahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wadur ad-durru war nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Xamal yokk sa tawxiidaat, xamal ne la liy lor ak luy gaañe ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye du mbir yi nga xamante ne moom ngay gis. Loola mu jëfandikoo ci yokk tawxiid. Waaye am na beneen xew-xew bu ci xew boo xamante ne bu jumtukaayu xarale yi amutoon, jàpp naa ne jëflante googu mën naa bañ a yomb. Mooy bi ñu demee ba nit ñi fippu, mënatuñoo toog, nañ leen di toogloo ca daaru min man min nan la toog, ñu tàllal ko ab téléphone, mu wax ci, ñu indi audio booba wax ko ci jumaa ji, nit ñëpp mën cee jot. Loolu la ko waral mooy tasaaroo jumtukaayu xibaar yi, ndax mu mëntoon a envoyé message boobu am mbooloo mbëri di ko mën a jot. Man mu fekk ma France, ma mën a toog dégg Sëñ Muntaxa di wax ci rajo jumaa ji, ñu ne sëñ bi nee na ngeen dellu ca kër ya toog, ndax lii moom corona moom jaay xala rek, te tëj nit ñi tamit jaay yeneen jaay xam nam ko waxee ak yu bëree bëri. Taxawaay yu rëy yu am solo yi nga xam ne kilifa gu mat kilifa gu mel ne Sëñ Muntaxa rek moo ko mën a taxawee bañ am ci ndam yu am yu toll noonu. Jumtukaayu xarale yi ñu doon jëfandikoo ngir mën a jotal nit ñi xabaar bi ñu mën a xamee lu xew, nan lañ cay taxawee, la koy waral mooy ñu mën a am jumtukaay yooyu. Moo tax jàpp naa ne ci murid gi fii mu toll ak fii dooley communication toll, war nañoo am nag yoo xamante ne yu officiel la, yoo xamante ne ni Sëñ Fallu daan def. Xam nga Sëñ Fallu dañoo jëloon micro rajo jumaa ji, daa amoon am micro ci néegam, ci bopp lalam, nga xam daa bëggee wax dara rek dañuy jël rek mu yëkkat daal di wax, ñu ne sëñ baa ngi wax ci rajo jumaa ji. Maanaam foofu la communication tolloon, muy wax ak waa dëkk bi. Waaye fi ñu toll nii nag, fi ñu ci war a egg mooy war nañoo am ay chaîne yoo xam ne yu officiel la, ñu moom ko, di ci jëf, di ci jàllale yoo xamante ne jëmmi luñ ci jàllale rek ñu xam ne lii lu officiel la. Lu ñu waxal yoon wi tamit, xam nga ku Sëñ Sel daan wax ne ku ñu waxal ngay weddi, danañ la waxal bis loo xam ne doo ko weddi, doo ko mën a weddi, te boobaa dañ jàpp ne yow la. Bu boobaa nag doo weddeeti yow, waaye loo saxalut, loo jàllalewul foofa, kenn du jàpp ne lii lu wér la rek. Bu boobaa danañ gën a mën a tënk yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax naan sëñ bi wax na lii, sëñ bi wax na. Bu tey kenn ku nekk jël kàddu. Léeg-léeg sax nga dégg ci koo xamante ne day wax ci rajo bi wala muy woote ci kii bi, daan ne ñun waa Touba nangam, nga xam ne ci waa kàddu waa Touba gépp la wax, ñun waa Touba nangam duñ ko nangu, te fekk moom warut a wax ci turu mbooloo mi, moom daa waroon diglu, moom daa waroon diglu. Léeg-léeg mu xew ci Facebook, léeg-léeg mu xew ci Twitter wala Instagram, nga gis koo xamante ne day jël xalaatu boppam mu wax ko ci turu mbooloo mépp, wax ko ci turu mbooloo mépp. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dara day xew, mu jël ab téléphone am moom, vidéo boppam, di jàllale communication mel na moo war a tontu, fekk kooku daa waroon diglu. Moom ci ñi war a diglu ndigal la bokk. Am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne lu xew ñoom ñoo war a gaaw jug tontu, te ñoom dañ leen yilif, yilifaale seeni xel, seeni kaddu. Mooy yéen da ngaa joxe sa kaddu, boo joxee sa kaddu, sa kaddu googu dañ koy yilif, lu jug waroo caa wax. Waaye da ngay gis léegi bokk na ci lii yàq rek lu bëree bëri, mooy lu ñuy wax kenn ku nekk jug rek tontu, jàpp ne moom moo war a wax, fekk moom daa waroon diglu, daa waroon diglu ndigal. Loolu nag lu bëree bëri la. Ni ñuy jëfandikoo jumtukaay yooya lu bëri la. Xëy na waxtu mi ngi dem, mi ngi dem bu baax a baax. Ay millions yi nit ñoo koy jëfandikoo. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne noonu lañ ko waxee, lu ëpp 10 millions yi doomu aadama ak 600,000 ñoom ñi ngi jëfandikoo, 60,000 ñi ngi jëfandikoo lu jëm ci wàllu internet. Lu ëpp téeméer boo jël ci sénégalais, lu ëpp 60 lu ko gën a kawe ci statistiques yi mujj a génn, nee na ñu ngi jëfandikoo lu jëm ci wàllu jumtukaayu xare la yooyu, nekk daanaka ay journaliste. Loolu mën nañ cee taxaw wax ci lu yaatoo yaatu loo xamante ne lu bari la, waaye dañuy gaawantu ndax waxtu yi mi ngi dem lu bëree bëri. Gis nañ ne bi internet amee, jumtukaayu xarale yi am na ay xew-xew yu bari yoo xamante ne moom la indi. Bokk na ca jegeel nit ñi, nga xamante ne amatul ay masaafaat, Amutut ak sore. Léegi nit ñëpp dañoo jege. Man mii di wax fii, ñu nekk ba Canada wala ñu nekk feneen, ñi ngi may diglu te ñu ngi koy jaarale ci wàllu xarala yu bees yi. Léegi jëfandikoo tuñ télévision bu ñu taal muy tëjëg a tijji wala muy continuer sax, wala ab rajo boo xamante ne aw ñi am xaalis wala ñi man dara wala kilifa yi rek ñoo koy am. Waaye sa téléphone wala jumtukaay wala YouTube wala léegi page Facebook wala sax TikTok moom ngay ubbi rek, nga xam ne mooy gën a gaaw nga koy seetaan. Mooy taqribul masaafaat boobu nga xamante ne am na ci lu am la ci ginnaaw boo xamante ne jëmmi lu mel nii am na. Loolu nag la mu lim indi mooy libération boobu, mooy tasaare gi mu ko indi, nga xam ne kenn ku ne mën na caa egg. Dafa egg ci yóbbu nag ci message bi ñu doon wax iblaax googu, mu génne ko ci la waroon a tax ak jotal am, ak jotal jóge ca yàq lu bëree bëri ci société bi. Ci alquran sunu borom subhanahu wa taala day wax yonent bi alayhi salaam: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yow yonent bi alayhi salaam, jottalil li nga xamante ne moom la ñu yónni, informel ñi nga xamante ne ñoom nga jàkkaar lool. Moo tax ca xajatul widaa bi muy def discours am bu mujj, lam leen laaj mooy: ndax jotal naa, ndax informé naa leen, ndax wax naa leen li xew, ndax jotal naa leen? Ñu ne ko ah kay, jotal nga ñëw yonent bi alayhi salaam. Képp koo xamante ne nag yaa ngi taxaw taxawaay di jottali dara aw nit di ko dégg, na nga xam ne boo ko yëgee boo ko yëgu, taxawaay melokaan wa Yàlla wax ne ab yonent noonu la mel, melokaan woowu nga melokaanoo. Mooy ñett yi daa war ne ci yow. Mooy as-sidq, mooy da ngaa war fexe ba nekk koo xamante li ngay wax lu dëggu la, ak dëgg nga koy wër, looy tasaare mu nekk ak dëgg. Da ngaa war a fexe ba am al amaana, mooy li ngay tax li ngay toxal, ni nga koy toxalee mu nekkee noona, nga bañ caa yokk dara wala nga bañ caa feeñal sa mbirum bopp. Waaye dafa war a ànd ak nag al masuliya, mooy li ñu woowee responsabilité. Loolu Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ca tasawur sixaar wax na fa loo xamante ne mooy daanaka moo caractère moo ëmb diggante mbirum xibaar, collecté ko, traité ko ak jottali ko, ni ci pour jëfandikoo langage wala waxiinu journaliste yi, mooy collecté, traité ak diffusé. Sëriñ Tuubaa daanaka dakaa tënk ca na nga xam ne noonu doon wax ca lam doon wax ca tasawur sixaar. Mooy dëgg, mooy ixbaar as-sidqu ixbaarun bi ma qad taabaqa xaqiqatal muxbari ani waafaqa. Mooy xabaar bu dëggu wala ak dëggu jëm boppam moo jottale ab xabaar ca nam xewee, bañ koo soppi. Loola boo duggee ci wàllu melokaanu ak ni ñuy jàngale journaliste yi, li ñu leen di formé, ñoom ñooy def leneen, waaye ca lañ leen formé moom loolu la, mooy éthique ak déontologie gañ leen di formé. Ca loola lay aju, ndax dañ naan ki nga xamante ne mooy jëf, mooy tasu katu xabaar bi, dafa war a ràññale information ak opinion, ndax moom ñi muy waxal lim leen war a jottali mooy information, waaye opinion waru caa dugg. Li tàqale diggante information ak opinion nag mooy information moom fee la, mooy lu xew la. Bu ma jëlee misaal mi gën a woyof, ma ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote woon na tey ci ajjuma ji njàngom alxuraan ngir ñu ñaanal suñu bokk ya nekk ca Iran, ñaan jàmm am ci àdduna bi itam. Tey jii ci ajjuma ji fii ci Touba, ci jàkka yi ak fu waay mën a nekk. Loolu mooy xibaar bi, jottali naa ko na mu amee. Loolu mooy information. Opinion nag mooy bu ma cee ma ne Cheikh Mamadou Mountakha woote woon na tey njàngum alxuraan ci jumaa ji ngir ñaanal suñ mbokk Iran yi nga xamante, suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Iran, ñi nga xamante ne dañoo daa bëgg njàng mi jàng nekk ay jum yoo xam ne dafay jóge di sànni ci kële ba noppi, bu ñu leen sànnee dara dara du ñëwaat. Léegi maa ngi def opinion, mooy man maa commentaire, maa ci dugal sama wax bopp ci ne moom lii la ci jublu, waaye moom li mu woote woon rek mooy nañ jàng ñaan jàmm am ci kii bi, waaye la ma cay dugal nag loolu la. Loolu nag dañ koy seetlu lu bëree bëri ci wàllu suñu média yi. Mooy ab journaliste boo xamante ne wala ab homme de média rek, mën na kaa waxee noonu pour mu gën a yaatu, du joxe xew-xew bi ni mu amee, waaye da cay feeñal, da cay def opinion. Opinion boobu nag lam ci jublu mooy orientation, li ñuy woowee communication orientée, nga xam ne yow da ngaa jublu aw nit, am luñ jàpp ak am luñ bàyyi. Jëmmi éthique ak déontologie, loola moom boo demee ci dénkaane bi, damay bañ mu gën a gudd, Ci wax ay texte wala di ko firi, sëñ bi wax na ko ci fu bëree bëri foo xamante ne mën nañ ko caa balluloo loo xamante ne lépp loolu lay tekki. Ndax éthique buñ ko waxee ci wàllu jottalim xibaar, mooy li ngay jottali nga fexe ba sa jikko, sa ñaawuk jikko bañ cee feeñ, sa ñaawuk jikko bañ a feeñ ci xibaar bi ngay jottali. Mooy lépp looy yónnee wala vocal booy vocal, bala ngaa bës li ko yóbbu, na nga natt yow ba xam lii war naa ko wax wala waruma kaa wax, ba xam buñ ma ko waxoon dana metti ci man wala du metti ci man. Ki ma ko yónnee, ndax ban at la am, ndax sama rakk la, bu ñu ko waxoon sama rakk dana ko met, dana ma metti wala du metti, ndax sama mag la, ndax sama waajur la. Yooyu yëpp mooy ku siiw ci wàllu taskatu xibaar. Dama ko doon bañ ci ñi daan ñi nga xam ne ñooy formé ñi nga xam ne ay journaliste lañ ci Sénégal. Da ko daan wax, danaan texte boo bind ci ak nit, bala nga ko publier, na nga dindi tur ya, dugal fa sa waajur. Su fekkee ne baax na, xamal ne loolu lu ñu war a tasaare la. Su fekkee baaxul, xamal ne lu ñu war a tasaare la. Loolu mooy éthique. Déontologie nag mooy loi ak règlement yi tënk sa métier mi nga tënku ci. Bëri na ci suñu paysage médiatique bi ñi nga xamante ne ñooy média bi, ñoo xamante ne liñ tënk ci code de la presse nangu wuñ cee tënku fi mu ne, nangu wuñ cee tënku. Loolu jotale leer daanaka gouvernement bi ba ñu bëree bëri ci ñoom di kaas, ba gouvernement bi sax am na ci ay jumtukaay. Xam nga ci njëlbeen gi waxoon naa ne jëmmi informé wu mooy xam li xew, droit la. Loolu moo tax ngeen dégg ñu ne gouvernement bi day dimbale média yi, mooy dañoo li ñuy wax aide de la presse. Li koy justifier mooy li koy firndeel li tax ñu war koo def mooy dañoo jàpp ne ñiy jottale xibaar, état bi la ñuy jàppale ci ak wàll, ndax nit ñi dañoo war a xam li xew te ñoom ñoo leen xamal li xew. Moo tax ñu leen di dimbale. Ndimbal yooyu nag, ngir nga mën koo jëfandikoo, faaw nga dëppoog loi ak règlement yi nga xamante ne moom lañ tënk ci loolu. Loolu lu yaatu la. Am na ay bànqaas yu ñu tëral ci réew mi ngir ñuy saytu loolu, ñuy saytu ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo média am, ñooy niti média yi, ñu wàccoog warteef yooyu noonu. Mooy lu mel ne CNRA. Bërki démb sax am na loi boo xamante ne mi encore ministre de la communication jëloon ko yóbbu ko Assemblée nationale, muy soppi loolu nga xamante ne moo doonoon liy saytu jëmmi média bi ci Sénégal. Ndax dañoo gis ne loi yi nga xam ne moo ko tënk, ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo jumtukaayu xarale yi, mooy man su ma jëfandikoo sama Facebook wala sama Instagram, mu nekk plateforme boo xamante ne bu am doole la ci jottale ab xabaar, loi bi prévoirul moom man su ma ci defee jéeya nan lañ may jàppee. Su waa état bi waxee waa TikTok wala waa Facebook wala waa Instagram ne man def naa nangam, duñu am ay texte wala ay mbind yuñ sukkandiku ngir teg ma ay daan. Loola prévoir duñ ko woon. Léegi bu bees bii nga xam ne moom lañu indi nag, day indi ay ak yaxal ci nan lañ mën a fexe ba képp ko defati jéeya ci sa téléphone, moo xam jumtukaayu média boo mën a jëfandikoo, boo defee loo xamante ne waroo kaa def, ñu mën la caa teg ay daan. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li gën a mën a tax ñu mën a jëfandikoo, ñu mën a dimbale nit ñi ci ñu kii loolu, ñu corriger loolu, mooy ñu fexe ba di gën a former ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox doole ju tolloog média. Jox nit ab caméra, ubbil ko ab chaîne YouTube, wala mu toog xalaat ubbil ab chaîne YouTube boppam wala ab page am di ca wax lu nekk, te loola mu am ay daan yu rëy yoo xam ne mën na ko caa fekk, mooy ay crime. Am na ci loo xamante ne crime la, te la koy waral mooy in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu misaal mi ngi ciy joxe ci lu gën a gaaw mooy Sëriñ Tuubaa ca xareb Samba Sadio, taxawaay ba mu ca amoon, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu da ko caa leeral. Mooy information bi ñu leen wax ne leen Amadou Seexul lii la doon def, ñan ñoo leen ko wax? Ñu ne waa nangam, waa gox sangam ñooñu ko wax. Ñu ne ñooñu mutuñ ci ñoom seede. Kon ki lay jox information ci nit ki, bala ngay atte ca moom, war ngaa wérlu, war ngaa bàyyi xel ci kim jugee, moom ci kan la far. Ca léegi dañ ko gis loolu ci suñu média yi, dangay gis foo xamante ne moom daa far ba jeng, gis koo xamante ne moom daanaka daa contre ba féete côté bale. Moo tax kii nga xamante ne moom mooy talaqi message bi, moom moo koy jot, mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy jot information yi, ñun ñoo war a am ko ràññee bu journaliste bi ñooy jox wala animateur wala ku mën a doon ki ñuy jox information moom, bu amul ak ilhaad, mooy bu amul neutralité itam, ñun ñu mën a am ak tànn nag ci xam ne kii daa far, kii la faral, la muy wax ca kam faral nag lu baax dong lay nekk, du nekk ab safaan.
Kam nga xamante ne faralu ko itam muy wujjam, daanaka kuy sa wujj di sëlam doo set, lu safaanu rek lay wax ci moom. Mu nekk loo xamante ne jafe-jafe la bu rëy a rëy. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne wala salbiyaat yi nga xamante ne am na ci suñu ay jumtukaayu xarale yi nga xamante ne jumtukaayu yi ñuy jëfandikoo, muy nit ñi amatuñ ci ñoom confiance, mooy manque de confiance bi am. Manque de confiance boobu la ko waral mooy ñàkk a sukkandiku wala ñàkk a tënku ci li nga xamante ne moo waroon tënku ñuy tas xibaar. Bokk na ci jafe-jafe yi ñi nga xamante ne dañu ñooy jëfandikoo média yi, muy télévision yi ak rajo yi, daanaka li ñuy wax créativité amatu ci, mooy duñ fent. Da ngay gis ne ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk benn programme. Suba gi ñoom ñëpp li ñuy def dañ cey yokk baatu matinal, daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk. Ñii dañ koy tuddee as-sabaax, ñi tuddee ko matinal, ñi tuddee ko ne, waaye ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk lenn lu ñu def. Bu dee koor gi, bu ngeen ko seetloo, daanaka télévision yëpp ñoo bokk benn programme, dañ dul bokk nuñ ko tuddee rek, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu defandoo. Loolu nag daa bokk ci li gën a néewal doole suñu mbirum tasu xibaar yi, parce que amatul li ñuy woowee créativité, mooy fent ak xarañte di ko feeñal ci li ñuy def. Bi beneen bi ci topp mooy amatul li ñuy woowee wàllum spécialisé wu ci am mbir. Nga xamante ne booy déglu xibaar boo xamante ne dafa aju ci wàllu yoon, ka nga cay déglu day nekk koo xamante ne ci wàllum tasum xibaar moom, ci ab gëstoom fa mu ko jëmale ci wàllu ay loi, ay règlement dong lay aju. Mooy journalistes yi nekkatuñ wala ñiy jëfandikoo ci média amatuñ spécialisé, kenn ku nekk da ngay wax ci lu nekk. Am ci journalistes yoo xam ne sax dañuy bàyyi seen ay rôle jëm ci di commentaire ay faits divers rek. Daanaka ci loolu la ñuy far nekk, amatuñ benn spécial. Xamatoo koo xamante ne ci wàllu tasum xibaar lay, ci wàllum sport lay wax, amatul koo xamante ne ci wàllu justice lay wax, amatul koo xamante ne ci wàllu lay wax. Te loola day mujj yow doo daanaka dootoo xamante koy diglu ci lii, ndax nit mbir bu nekkut spécialisé, spécialité bu ko nekkut nga bëgg ko caa diglu, daanaka opinion la lay wax, xalaatam la lay wax, waaye du la wax loo war a mën a jàpp. Loola jafe-jafe la ci suñu média yi boo xamante ne moom lañ jëfandikoo. Kon jumtukaayu xibaar yi, ñu bàyyi xel ne day mel ne waxtu jot na, ñu bàyyi xel ne li ñu yor lu am doole la. Moo tax sax dañ koy tuddee quatrième pouvoir, mooy ñeenteel lu li ëpp doole ci réew mi. Bu waa ki jiite réew mi jàllee, ki nga xamante ne mooy waa Assemblée nationale jàll, mooy député yi, ñiy àtte jàll, dañ naan ña ca topp ca ña ca gën a ëpp doole ci réew mi mooy ñu yor wàllu média. Kon ñooñu bu ñu yoree lu toll noonu, ci lu diisee noonu, ci lu amee doole noonu, war nañoo bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moom lañ yor, nim toll ak ni mu rëyee. Ñun ñi nga xamante ne ñoo yor suñu téléphone, te waxtu wu nekk ñu mën a jàllale loo xamante ne mën naa yàq, kenn ku ne ci ñun war naa bàyyi xel ne lu am doole la yor, loo xamante ne mën naa tas am réew, mën naa tas kër, muy téléphone bi nga yor. Ab audio mën nga koo jàllale mu tas ab famille, mën ngaa jàllale benn image wala benn photo mu yàqal ak nit koo xamante ne giirug dundam dootu jarate dara ca fa mu dëkk. Loolu yépp mu nekk lu am doole loo xamante ne war nañ koo bàyyi xel ci ñi nga xamante ne mooy ni ñuy jëfandikoo sunu jumtukaayu xarale yi. Mu am ci loo xamante ne nag mën naa yóbbu nit sax ci mu yóbbu ko kaso, mooy ñu tëj ko, mooy fekk nit muy lu tasaaroo, koo xam da koy gis rek yow taal sa téléphone di ko filmer wala di ko caméra ci loo xamante ne sax yëg ko. Léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ne dañuy enregistrer ay nit ñoo xamante ne yëguñ ne ñu ngi leen di enregistrer. Loolu yëpp ay crime la yoo xamante ne aw nit ñi ngi koy def ci jamono yi, di ko def ci seen téléphone, te ñu mën leen cee topp ci yoon ba ay daan fekk leen ci yoo xamante ne yoon da leen ciy daan. Loolu yëpp ñàkk xam jumtukaay bi nga yor ak ñàkk xam xarañte gi nga xamante ne am na ko ak ñàkk xam doole ji nga xamante ne am na ko ak lim mën a yàq ak lim mën a defar. Loolu boo ko mënta natt, jëfandikoo ko mën naa bëri kii ci yow. Loolu lu bëree bëri la loo xamante ne sëñ Blaat day mel ni may juñu waxtu yi jot na, lu ñu waroon a jàll ak yeneen yoo xamante ne xëy na ay dénkaan la. Kon ci loolu laay daaneele, mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy waa société bi, ñooy waa pénc mi, kenn ku nekk am na rôle bu mu war a doxal, bu mu war a amal ci liy xew ci jumtukaayu xarale yi. Benn nga nekk koo xamante ne waajur nga, wala nga nekk koo xamante ne doom nga ñu yilif la, mooy kilifa wala ku ñu yilif, wala nga nekk koo xamante ne da nga cey liggéey. Waajur yi war nañoo jàngal seen doom yi, war nañ leen a yar ci wàllu I'lam, war leen a yar ci wàllu média, war leen a yar ci wàllu technologie, bañ xam lañ ca war a xool ak lañ ca warta xool, lañ ca war a jëfandikoo ak lañ ca warta jëfandikoo, ñu xam taxawaay bi. Ñoom ñi nga xamante ne ay waajur lañ itam, ñuy bañ a doxee ci wàllu technologie yi ñoo xamante ne seeni doom danañ leen ca xaslu. Ndax da nga gis kilifa goo xamante ne day doxee ci wàllu média noo xamante ne ma ngay xaslu ñam yilif, nga xamante dañ leen xas ci seen kilifa, te kilifa googu moo koy jëf ci wàllu média yi, ñëpp di ci mën a jot. Kon war naa bàyyi xel ñam yilif ba du doxee nu mu warta doxee ci réseau yi. Waaye ñi yilif, ñi ñu yilif ci itam war nañoo bàyyi xel seen kilifa yi ba duñ def loo xamante ne waruñ caa def. Ñooñu itam war nañ leen caa yar ba lépp lu ñu tasaare ñu am ko. Ñu bàyyi xel ñun ñëpp ne tasub xabaar mooy jumtukaay yi ñuy mën a jëfandikoo, moo xam sa téléphone ak noo ko mën a jëfandikoo, tasaare am mbir la. Kuy tasaare nag da ngaa war a bàyyi xel ñaari xadis. Yonent bi saa salaam daa waxoon ne ku tasaare aw yiw ba aw nit roy ca, luñ ca jëf danga ca amee lu toll noonu. Kon la ñuy tasaare nay nekk lu baax, muy nekk aw yiw ñu cay mën a jot. Daal di waxaat feneen daan ne ku suturaal ab julit, Yàlla suturaal ko àdduna ak alaxira, wala Yàlla suturaal ko bu ëllëgee yowmal xiyaama. Man satara musliman satarahu llahu yowmal xiyaama. Te lu bari ci ñun ñu ngi jëf loo xamante ne xaw wi suturas nit la. Am na ñoo xamante sax bu ñu jotee benn xibaar bu juunu, la ñuy njëkk a def ci ñoom mooy bind ko ci seen statut, ndekete nangam xew na. Yow yaa ngi bokk ci ñiy tasaare ak mbon te yëgoo ko. Yaa ngi bokk ci ñiy tasaare ak mbon te yëgoo ko. Te buñ jàngee ci suratu Nuur, inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu, Yàlla da leen caa dig lahum adabun alim. Ñi nga xamante ne dañuy tasaare ak mbon, tasaare lu bon, aw ñaawteef, ñooñu Yàlla suñu borom da leen a dig mbugal moo xam ne mu méttee métti la. Kon loola ñi nga xamante ne ñoo yor di partager ak ñiy tapoter, ndax tapoter ci tasaare ab xabaar ci la bokk, ndax yaa ngi yëgal weneen nit ne leen am na luy xew fii. La ñuy ñëw nag, la ñuy ñëw te wan ne leen mooy li xew. Bu nekkee lu baax nga am ci aw yiw, bu nekkee ab safaan ka diglu safaan booba nga am ay daani Yàlla na nga xamante ne moom la ko amee. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi gën a bàyyi xel te yar suñ bopp ci li ñu jëfandikoo, te xam ne lu am doole la, te xam ne lu rëy la, lu yaatu, lu mën a defar, mën a yàq. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Mbacké, waxtaan wi leer na lool te neex. Mel na ñu ko doon topp ñëpp bég nañ ci ni nga ko traité, waaye it ngir solo su thème bi am solo ak yaatu gum yaatu moo tax ba daanaka lim waajaloon sax waxtu wi mënu ko may mu àggale ko. Xëy na ci yeneen jotaay incha allah du ñu ñàkk mu àggale ko, ndax ni mu ko waxee rek, nit moom su waxut dana déglu, te ñaar yooyu rek daanaka ñooy communication: kiy wax ak ki muy waxal ak li muy wax ak ni mu ko koy waxe. Noonu la ko tënk. Mu mel net yonente yi yëpp yi fi jaar ba ci Alxuraan sax ab leetar la, ab message la, ab wax la. Kon ngir nga jot ko, il faut mu am ku muy waxal, am fu mu bàyyi ko. Kon Yàlla sax communiqué na ak ñun: wala xad wassalna lahumul xawla la'allahum yatazakkarun, ak yu ni mel. Yonente yi fi jaaroon ba ci sëñ bi, ñëpp li ñu indi leetar la, wax la, am ñu muy waxal. Kon boobu amee rek, ñoom ñëpp dañ doon communiquer ak ñun. Kon ñu bàyyi ko xel. Wax na it ay jaar-jaar yi mu am ba fi mu daaneele, muy ku ci nekk kon am na responsabilité boo xam ne am na ko ci, muy kiy jot xibaar. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu la Yàlla wax. Bu xibaar ñëwee na nga ko wérlu, waaye loo jot rek jàpp ne dëgg la ci iyaa yi am yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, gën a waggar tamit tout tànk yi ci nan la ñuy jëfandikoo wàllum média ak yu ni demee, mu du téléphone ak télé ak rajo ak yëpp yu ci aju rek. Kon loolu parents yi am nañ ci responsabilité. Kon daal waxtaan wi neex na, te it xëy na ñu ko doon topp ñëpp jariñu nañ ci bu baax a baax. Mu mel ne waxtu wi daa xat, kon nañ leen jox daje rek incha allah suba ak jàmm ci waxtu wi bu ginnaaw tàkkusaan, ñu fas yéene ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané ci tomb bu am solo boo xam ne mooy contrat yi nga xam ne danay am ci wàllum bay ak lu ci aju. Mbay am na ay contrat yu nit ñi di jëflante ci seen biir. Yooyu lan la ci lislaam wax? Ab bind la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax zone bi ñu dëkk muy Bawal ci bay lañ gën a xam. Kon lu aju ci loolu rek, kon danañ ci war a jàngat lan la ci islam gise ak lu mu wax. Ñu ciy ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané. Ñuy sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci mbooleem fu nit nekk, te jumtukaayu xarala yi si ñëm di doon waxtaane yombal ko Kon loolu day wane ne mënut a ñàkk ci suñu dund gi. Kon ñu ngi leen jox dig daje incha Allah suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.